Président de la République war a amal benn tournée nationale, tournée économique la ko tuddee. Dina dem ci ay dëkk yu bokkul, mais ñu jàpp bi ëpp solo mooy diwaanu Casamance bi nga xam ni même le 4, le 24 décembre fa la ko war a fekk ak le 25 décembre. Lu ñu mën a xaar ci tournée économique bu président de la République, comme ay attentes ci population bi, mais comme aussi moom ay promesses ak ay engagements ci discours am mu jëmale ko ci peuple bu Sénégal?
Waaw, tournée économique te moom, bu ñu ko déggee mu yem rek ci tournée économique nu ñu ko waxee, c'est une très bonne chose. Parce que le président de la République, premier discours à la nation bi mu def daanaka ci le 3, le 31 décembre bu njëkk bi mu fekkee muy daaw, dafa ñëw wax ci lu ñu dippee le plan Diomaye président. Sénégalais yëpp tàccu, daat ne c'est une zone qui est en conflit depuis plus de 40 ans. Dëkk
Vision Diomaye pour la Casamance.
Non, plan Diomaye pour la Casamance, noonu la ko dippee woon.
Waaw.
Léegi plus de 40 ans Casamance nekk daanaka ci conflit. Ay familles yu décimé, ay njaboot yu toxu, lu ci bari ñu def ko fa. Daanaka ci loo xamante ne gàllankoor na cette région verte du Sénégal, bi nga xam ne dafa bari ay potentialité, bari loo xam ne am na ko ci wàllu koom. Am également histoire. Bi mu ko tegee, Sénégalais yi ñu ci bari dañu d'accord. Aujourd'hui, si le président de la République prend la décision dem évaluer la nga xam ne moom lañ fa jotoon a def, c'est une excellente chose. Bëri na ay familles yu déplacé woon yoo xamante ne dellusiwaat nañu ci seen ay diwaan. Bëri na ay efforts yoo xamante ne ñu ngi ko tàmbalee di def ci diwaan boobu nga xam ne am na fa. Léegi nag Yu ñu fa def.
ay marché yu ñu fa tabax. Serigne Gueye Diop, mois bi passé inauguré na fa benn marché.
Dem na fa te dégg nañu démb le premier ministre ne dañu bëgg a dem daal di def inaugurer loo xamante ne tàmbali nañ ko fa, mais également tef xeer foofu nga xamante ne moom mooy sud dëkk ba. Donc c'est important. Maintenant nag, li ñuy wax moom mooy
War nañu eggale aéroport Ziguinchor bi de, parce que Cap ak Ziguinchor bokk na ci li gën a sonal tourisme bi foofu.
Voilà, léegi nag bu ñu demee ci tournée économique boobu, déjà importance bu mu am ci wàllu koom na ci yem. Xam nga li tax sénégalais bu déggee tournée économique mu nekk loo xamante ne dafay xaw a négatif, moom mooy ci réewum Sénégal de 2012 à 2024 la ñu gis des tournées économiques aux allures de campagne électorale. Tournée économique, ni ñu ko daan dénoncé ci Macky Sall, que ne day dem ci diwaan, dem ne maire ba na dajale les militants, dajale les sympathisants, muy recevoir du matin au soir ay enveloppe ñu koy distribuer, di togg ay lekk ka togg ay naan, dajale ci xaalisu contribuable bu sénégalais.
Transporter ay militants.
di Transporter ay militants de zone en zone. Loolu kenn bëggu ko. Maintenant, si c'est une tournée économique, gan gu ñëw ci dëkk daañu la teeru. Te gan gu ñëw ci dëkk it daañu la maanaam gàttandu, comme ni ko premier ministre waxee. Ndax le président de la République, dayoom dayo bu am solo la, dañ ko war a sargal dëkk boo xam ne daf fay dem, rawatina mu fay dem te la koy yóbbu du politique. Maanaam la koy yóbbu koom la. Bu ñu ko def nag, parce que aujourd'hui le président de la République est dans une coalition qui s'appelle Diomaye Président. Bu ñu ko def nag, ñay massifier nga xamante ne seen doole ci coalition bi sax bariwul, dëkk ci gox yak gox yu ko wër, dem transporter ay militants ñëw ci bërëb boobu naan dañu fay def li nga xam ne mooy campagne électorale, wala mel ne kuy natt seen bopp ca la nga xam ne moom lañ jëm. Na yem ci économie, parce que tournée économique bàyyi Naan ay représentant diw ak Diomaye président fii ak ñee naan diw avec Diomaye ak diw avec Sonko.
bàyyi seen seen pancarte yi. Seen pancarte yi moo nar a yàq tukki bi. Seen yooyu nañ ko bàyyi.
Amul benn sens.
Buñ ko fi wax defee, nañ leen attaqué, parce que bu système Macky Sall.
Non, loolu moom c'est, je pense que c'est la même pratique que Macky Sall. Dakar kese du Sénégal. L'économie du Sénégal ne doit pas se reposer seulement à Dakar. Man nag tey bu ma doon conseiller le président de la République, j'aurais aimé lui dire que ne bu weesoo Ziguinchor, comme ni mu ko waxee, na ko yaatal, ndax gis nañu ay zone, Bakel, Matam, Podor, foo xamante ne daanaka ndox mi daanaka 2 at lañ tege di am inondation, muy crue fleuve ba nga xam ne am na fa plus de 3800 et quelques familles yoo xamante ne dem nañu ba ñàkk seen ay dëkkuwaay ba déplacé wu. Loolu, ça aurait été bien que le président de la République dem ci diwaan yooyu également pour saytu leen. Et ça pourrait, mënoon na sax nekk la première étape. Maintenant nag, la tax ñu choisir Casamance pour première étape, premier ministre nee na pour inaugurer yenn yenn ci ay mbir yu ñu def la, teg ay xeer. Espérons que bu paree dana dem ci est dëkk bi, dem ci centre dëkk bi, dem ci dans le nord, et puis mujjee ko fi nga xamante ne sax moom mooy Dakar.
Alaaji, lu ñu mën a xaar ci tukki économique boobu nga xam moom la président di def, et lu ñu mën a fexe, comme ni ko Fatou waxee, éviter mu doon wàllu politique, transporter ay militants, ut ay góor yi ñuy agressé ñii, keneen di joxe sa xalaat, nu ñu mën a fexe ba éviter loolu te mu wax carrément ci wàllu économique ak potentialité yi am ci diwaan yi muy dem?
Xam nga alaaji, dañuy faral di wax naan maire yi waruñu am bureau. Maire yi waruñu am bureau. Mais gis nga président de la République, alaaji, balaa ngaa xam ne président de la République warul di toog ci palais bi lu bari.
Alaaji, mu ñëw sa gox.
Tout à fait.
Man recevoir naa ñaari président de la République. Macky Sall ñëw na fa inauguré BRT.
Mooy ba mu naan la yow jàppuñu la woon.
Waaw, bàyyi ko foofu te moom moo ma jàppoon, dégg nga.
Yabaate.
Ak président Diomaye Faye ci set setal bi. Alaaji, président de la République buy dem ci gox, avantage képp la.
Comment?
Lépp lu collectivité bi wala le commandement territorial bi wala ministre bi tële woon. Alaaji, am na am gox woo xamante ne nii ni mu meloon, ñun dañoo impuissant, mënuñ foon dara. Keroog biñ ne président Diomaye Faye day ñëw, ca la état jug.
Mu set wicc.
Non, set amul service su état bi bu fa jaarul.
Macha Allah.
Ma nga nee ni boy mel ni capital. Moo tax ñoom, xam naa pour des raisons de sécurité. Mais président de la République, alaaji, dafa war di dem bëccëg tournée yi. Léeg-léeg daa war di dem guddi.
Bëccëg guddi.
Dafa war dem bëccëg di dem guddi. Am na ay bërëb yoo xam ne collectivité territoriales yi dañuy impuissante, du ñu am moyen yu ñu ko defaree defar bu war a mën a tax ñu naan defar. Chantier wu état la war a nekk. Mais président de la République, alaaji, tournée économique. Malheureusement nag, Fatou Abdou Ndiaye wax na ko léegi nii, am na ci ñoo xamante ni nii politique képp. Tournée économique yoo xamante ni nii baas ba ngay may te da nga war a sax nag maye baas ba, dalal dëkk ba. Alaaji, yow yaa ngi fàttaliku, yow alaaji, yow yëg nga ni Macky Sall nekk na fi ba ni mu fiy jógee. Chaque jour ma ne la: mais alaaji, kon yow naroo gis Macky Sall nii? Nga ne ba léegi nii gisaguma ko nii. Ba 2000 lan, 2000, presque ba 2020. Xaw ma 2000 lan. Mais ñooñu noonu ak ñoo bëri ñoo xam ne tey bu ñu gisee président de la République dañ kaa wax soxlawu dëkk bi. Du bokk ak ñoo xam ne nag dañuy comploter.
Di politique.
Di politique. Ñu ne diw, yow yaay wax. Ak yow, ak yow. Léegi nag li ngay wax bu ñu fi teg gàcce de, yow daal bu ñëwee daal gërëmal ñu ko, santal ñu ko, xamal ko ne daal dëkk bi daal gongo. Yow président de la République nga xam ne, alaaji gayen, bu ñëwee sa gox 5 at yi mën na fa bañ a ñëwaat.
Man de gis naa député bu mel noonu. Député Djibi Ciss bu Diass.
Waaw.
Département Mbour mu ngi soog a am député. Billaahi Fatou, xoolal kooku, toppal ay vidéo am. Man maa ngi soog a kontaan ci député koo xam ni xam na gox ba comme ni ma ko xamee, xam ni département Mbour am na 16 communes. Dëkk bii bàyyi nañu fa terrain bi pour tabax fa hôpital, mat na léegi 10 ans. Fii bàyyi nañu fa terrain pour tabax fa garage, mat na léegi 10 ans. Chaque ministre bu ñëw dalay wax exactement promesse yi amoon ca gox ba.
Non, si. Quand même assemblée moom, macha Allah.
Et puis Joal ba Diass gi mu dëkk yëpp ba CSN.
Léegi Moo tax li Fatou Abdou Ndiaye wax daal.
fa am ay brigade. Député exceptionnel ko.
Li Fatou Abdou Ndiaye wax, alaaji, il faut que rupture bi ala kulli alin mu am. Population yi ñu bàyyi leen. Mais surtout loolu, alaaji. Mais yow soo waxee ne mais tànnal ñaar. Même bu dee di ngeen leen préparer. Nga ne man moom su président de la République ñëwee, non, man sincèrement suñu li fruits yi di jógee Casamance, coono gi ñuy daj fii ci frontière u Farafenni bi. Non, man moom sincère, parce que man wax naa fu ne. Mais da ngay gis politiciens yi, xam nga lan lañ lay wax? Non, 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 eh, bu ko fi wax di frustré de, bu ko fi wax di frustré.
Ministre des affaires étrangères.
Ah.
Ministre des affaires étrangères bu Sénégal.
Cheikh Tidiane Niang.
Mais alaaji, kooku nag moo am rôle bu mu war a jouer dëgg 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 diggante Sénégal ak les pays limitrophes. Fatou, du dëgg du yoon souffrance bi Gambien yi di jànkuwanteel Sénégal, du dëgg du yoon souffrance bi Sénégal yi di jànkuwanteel Gambie. Loolu dafa metti sax, même les leaders politiques yi nekk Gambie dañ ko kaas. Sénégal pareil. Xoolal, da nga ñëw wan policier bi sa assurance, mu ne la assurance bi amul CEDEAO. Nga télécharge sa assurance CEDEAO parce que fichier bu ñu la defal la sa téléphone. Ñun la ñun duñu xool assurance yi téléphone. Da ngay dem nga imprimante ji ko, nga war a daw 12 kilomètres dem ci dëkk tiire ko, soog a ñëw wan ko policier pour mu soog la jox sa permis. Yow dawalal oto France wuti Italie ba xam ne dinañ la arrêté wala de.
Waaw, léegi nag loolu xam nga, alaaji, lan moo koy soppi? Les textes de la CEDEAO.
C'est ça.
Fatou Abdou, cette libre circulation des personnes et des biens googu. Loolu xoolal ci këy dong la yem ak ci làmmiñ.
Kese.
Billahi ci lay.
Alaaji, amut.
Non, les gars souffrent.
Loolu amul. Evian nga nekk fële.
Ca frontière Suisse ak France, alaaji, daanaka benn genre bërigo bu ndaw boo xam ni.
Billaahi.
Da nga ñëw foofu, ñu ne la xoolal, léegi France fii la commencé.
Kese. Suisse fii la yem.
Xoolal Suisse mi. Mais imagine la Farafeñe boo fa yeggee wala nga dem fii nii Rosso.
Balaa ngay egg Farafenni ngay wax kay, boo xasee génn rek fi Sénégal yow.
Waaw, foofu laa wax, mais tu as l'impression que ne fii guerre moo fi am.
Billaahi.
Mais façon corps bu nekk, surtout côté gambien yi.
Non, côté Gambie.
Xeetu tenue bu nekk nga gis ko.
Gambie mooy problème bi woo.
Say lampe boo ko taalee, ñu ne la fayal. Nga nekk autorité di jaar ak say sirène, ñu ne la fayal ba keroog nga fiy génn.
Non, jamais vu.
Nga yor sa lépp naan da ngay jéem a jaay, wuyu ma mbirum modernisation, naan xoolal sama assurance yaa ngi nii, dama man Ci digitalisation laay yëngu.
Nekkul ci loolu.
Ñu ne la demal nga wuti cyber boo ko tiiree te nga ñëw indil ñu ko, ñun xamuñu lii.
Nga ñëw, ñun le temps bi nga perdre lépp, da nga jalgati yoon parce que joxuñu woon kayit au début. No Fatou, non, am na bu gën a grave, da ngay fay, da ngaa fay 1000 francs CFA. Ndax lan si ban kii? Non, da ngay fay noonu rek.
Mais loolu sunu autorité yi ñoo.
Ban kayit lañ lay bindal? Non, amul kayit. Da ngay fay rek.
Alaaji, Alaaji.
Sinon doo dem, demal nga taxaw na le.
Alaaji.
Du jamais vu.
Alaaji, yow demoo Bissau.
Dégg naa moo pire Gambie.
Yow demoo dëkku Embalo. Ils sont à l'image de leur chef bi dem, ex chef Embalo pexe.
Non, kenn mosu ko gis.
Omaro pexe, Sissoco Embalo pexe.
Dictature.
Mais xam nga Farafeñe bi sax da ngay gis ñii sol tenue bi nga dem 10 mètres, ñee sol tenue bi nga dem 20 mètres, nii nii nii. Alaaj, ñii ñoom ñoom dañuy ñëw taxaw.
Corps yi bokkul yëpp.
Sept corps yu bokkul laa lay wax, ñii ñëw taxaw. Nga ne léegi affaire nu muy demee foofu laay gis ñu lay laaj, di la laaj, di la laaj ba ne la gayen xoolal sa kii bi ñu làkk créole, Mamadou Sarr tontu mu ne sa tiset bi nee na ndax doo ko may.
Ah.
Mais non, attends, en tout cas daal alaaj daal gis nga tournée yi njiitum réew di def. Alaaj warul yem ci ay dem inauguré rek dem ñibbi. Inauguré rek dem ñibbi. Alaaj, loolu dafa war a jeex. Hélicoptère, c'est pas pour rien ñu wutal ko njiitum réew mi. Armée bi teg ko fii. Avion beneen affaire la. Xeetu oto yooyu ñu leen jox noonu, nga xam ne dafa am oto ville, am oto pour booy dem à l'intérieur du pays. Am na lu tax wut ba wutal la fas. Xam nga loolu la lay teg.
Am na fas sax.
Am nga fas.
Way yëg.
Ba ci vélo. Déggoo ma de. Léegi yooyu noonu yëpp nga xam ne sénégalais yi ñoo dajale seen xaalis jëndal la. Ak bato, ak bato.
Président neex na de, am nga avion, am oto, am ay oto yu bokkul, am fas, am vélo, am bato.
Am bato ba nga ne xew gaade ci ginnaaw. Léegi xam nga loolu yëpp pour lan la?
Sport.
Mais loolu xanaa xam nga loolu làkk olof la.
Lan la?
Loolu mooy yow santuñ la toog.
Ok.
Am na lal de, waaye lal ba dee gisuñu ko fenn ci këyit. Nit moom day am lal parce que fa mu jógee it amoon na lal. Mais waruwaay yii nii yëpp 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 ci benn jëmm, xam nga loolu mooy lan?
War a toog.
Toog waru la. Est-ce que amul trop sax?